بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin il karim wa ala ali beytihi il kiram wa tayyibin attahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak ñun ci seen bi di Al Khadimiyyah, ci jataay bi nga xam ne baaxoo woon nañ leen di leen ko andil, muy Allawhu wal Qalam, di jataay boo xam ne dañ ciy dalal lenn ci wala ñenn ci bindkat yi nga xam ne ñooy faral di bind te bokk ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu murit. Moo xam ci làkk wolof la ñuy bind, wala ci arab, wala ci français, wala yeneen làkk yu mel noonu. Tey jii nag war a doon suñ 50eelu jataay ak juróom, ñu ciy dalal Sëriñ Xaadim Buso. Mu doon koo xam ne bindkat la, gëstukat la, jàngalekat la. Xam naa ci njëlbeen rek niñ baaxoo doxalee jataay bi, ke ñuy dalal laataa ñuy dugg ci téere bi ñu war a waxtaane, danañ ko bàyyi mu nuyoo ak mbooleem téléspectateurs yi nga xam ne ñooy topp seen bi di Al Khadimiyyah. Ci biir nuyoo bi mu defaale benn présentation boo xam ne dana ci xamle lenn ci ay jaar-jaaram ci wàllum njàng ak yenn jéego yi nga xam ne jot na ko def ci ay téere yu mu jot a sottal wala ay gëstu yoom te ni jot na ko bind. Kon Sëriñ Xaadim, ñu ngi lay dalal ak jàmm, di la jox kàddu gi.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala ibadihi alladina stafa. Allahumma laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wasid baraayi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Oustaz Serigne Mbacké Diop, ñu ngi lay fay di la delloo ab nuyoo, di jaare ci yow di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy topp jotaay bu am solo bi ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di jaare ci yow itam di nuyu ak a ziyaar ziyaar yu kawe sëriñu murit yëpp tey di Seex Muhammadinal Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di ziyaare bu baax itam sëriñ Omar Bousso, xalifab sëriñ Bakki Bousso fële ca Gede. Di nuyu mbooleem ñiy topp jotaay bi ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo koy suivre ci biir réew mi ak bitim réew. Di am mbégte lool ci bokk ak yéen jotaay bi, di am mbégte lool itam ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy taxawee ci tasaare xam-xam ak ci tasaare gëstu, muy lu am solo loo xam ne dana tax ñi xamutoon xam, dana taxoon, dana tax it ñi xamoon gën a dolli koo xam, incha allahu. Bu dee nag xam léegi moom, xam naa dana xaw a jafe. Xam naa ab donga la rek, tudd Xaadim Buso, dëkk diggante Mbàkke Bawal ak Touba. Sama njàngum alxuraan maa ngi ko tàmbalee ci daara Sëriñ Jaañe Buso ji nekk ca Mbàkke, di sama maam, doomam ju ñuy wax Sëriñ Seex Buso di bàyyi ci man yor ko. Wala tàmbalee sama njàngum alxuraan. Ginnaaw bi la ma fa sama waajur jële yóbbu ma ci daara yi Sëriñ Alxaaji Buso Ndumbe, di jàngalekatu alxuraan boo xam ne ñëpp xam nañ ko fii ci Touba, mu nekk fële ca Ndaamaatu. Foofa laa mottalee sama njàngum alxuraan ba wattoo fa ba bind fa kaamil. Foofe itam laa tàmbalee sama njàngum xam-xam ci wàllu majalis ci doomam ju ñuy wax Sëriñ Ahmadou Bousso, Sëriñ Cheikh Ahmadou Bousso, ak meneen mbokk mu baax mu fa nekkoon ca daara ja ju ñuy wax Sëriñ Abou Bousso, di doomi Sëriñ Abdul Muttalib. Ginnaaw bi it jàng naa ci Sëriñ Murtada Bousso imaam, moom Sëriñ Bousso Ilimaan. Ginnaaw bi it laa fa jóge nag dem Gede ci daara yi Sëriñ Sidi Bousso Ousmane, yàlla na ko Yàlla yërëm te dolli ko ngërëm. Foofa laa mottalee sama njàngu majalis. Foofee itam laa jóge bokk ci benn concours boo xam ne waa Soudan ñoo ko daan organiser fii ci Sénégal, di benn université bu ñuy tuddee Jaamiatu Ifriqiya al Alamiya. Bi ñu bokkee ci concours bi, Yàlla def ñu jàll. Ci la Yàlla def nag ñu génn dem Soudan ci université boobu ma tudd léegi.
Foofu laa mottalee sama njàng ci kulliya bu ñuy wax kulliyatu sariya wal qaanuun, nekkoon ci xismu al qaanuun. Ci kulliya boobu laa nekk ba am li ñuy tuddee licence wala baccalauréat. Ginnaaw bi it ma tas jëli ci beneen kulliya bu ñuy tuddee kulliyatu tarbiya ngir def li ñuy tuddee at diplôme al aali, muy li ñuy tuddee master 1. Foofu laa amee master 1 ci Soudan ci atum 2012. Ginnaaw bi laa ñibbisi fii ci Sénégal, def formation ci FASTEF, muy école normale supérieure. Foofu laa def formation un an. Ginnaaw bi ci lañ ma affecté en tant que jàngalekatu arab, may jàngalee ci lycée El Hadj Ibrahima Ka, di lycée bu nekk ca département Malem Hodar. Ba fi mu ne nii foofu lay jàngalee. Bu dee ci wàllu gëstu, gëstu yi ñu def, am na benn gëstu bu ñu defoon boo xam ne mi ngi jëm ci unwaan bi moo nekkoon xatlu rahim bayna sharia wal xanuun, nga xam ne mooy gëstu bi nga xam ne ci lañ amee woon licence, nga xam ne li ñuy tuddee euthanasie, nga xam ne pratique la boo xam ne xaw naa tasaaroo ci biir Europe. Ci lañ bindoon sunu gëstu bu njëkk, doon ci wax li ci sariya wax ak li ci xanuun wax. Ginnaaw bi it def nañ ab gëstu ci lu aju ci wàllum jàng ak jàngale, mu jëmoon ci xiyaabu tarbiya al wataniya fi manahijil madaris al arabiyya al islamiyya fi Sénégal al asbab wal xulul. Nga xam ne booba bac arabe bi nii ñu ko bennalee nii benn lawuñ ko woon noonu. Booba daanaka école arabe privée yu bari ñoo fi nekkoon, ku ci nekk di génne bagu boppam. Ñu doon jàngat nag li ñuy tuddee at tarbiya al wataniya, lan moo tax école yu bari bari ci Sénégal ci école yi arabe yi ñoom duñ ko jàngale, doon wax sabab yi ak li nga xam ne moo koy mën a saafara. Beneen gëstu bi ci topp nag mooy gëstu bi nga xam ne moom lañ bëgg a jàngat tey, muy alfikru tarbawi inda Cheikh Mbacke Bousso. Nga xam ne gëstu la boo xam ne maa ngi ko def ci bi ñuy def formation école normale, ci laa defoon gëstu bi. Loolu daal mooy gëstu yi ñu def ak yeneen yi maqaalaat yoo xam ne bind nañ ko ci lenn ci ay majallaat, incha allah, Sëriñ Mbacke.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim ci tontu bu am solo bi te jotale lool, macha allah, di wane na kenn nga ci doomi dëkk bi di Touba, wala sax diggante Mbàkke ak Touba, jàng ci daara yi nga xam ne ay daara yu ñu xam lañ, muy daara yi alquranul karim ak daara yi majalis. Ginnaaw bi nga génn dem ca réewum Soudan ngir xóotal sam njàng, waaye bi nga dellu siwaatee rek nga nekk ci métier mi nga xam ne mooy métier mi gën ci métier yi, muy jàng ak jàngale, comme ni nga xamee ne noonu lañ ko xamee. Waaye nga doon koo xam ne yaa ngi def ay jéego yu am solo ci ay gëstu yoo xam te ni jot nga koo gëstu, yu ci bari tudd nga seeni tur, xëy na du jar ñu ci jaaraat. Xam naa dañuy daal di dugg rek ci téere bi nga xam ne moom lañ war a tànn ngir waxtaane ko tey, muy alfikr at tarbawi inda Cheikh Mbacke Bousso. Sëñ Xaadim, turu téere bi xam naa ñu taxaw ci bala ñoo dugg ci biir téere bi. Lan moo tax nga tuddee jëmmi baxs bi, muy gëstu bi, tur bi nga xam ne moom nga ko jox?
Jërëjëf Sëriñ Mbacke. Waaw, turu téere bi, li tax ñu tànn tur wi tudde ko ko mooy dañoo seetlu woon ne réew yi ñuy tuddee réewi penku bari na ay gëstukat yu fa nekk yoo xam ne ñi ngi def ay gëstu ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk foofu, di def ay gëstu ci seeni taxawaay ci wàllu yar ak ci wàllu jàng ak jàngale. Ñu gis ne xeeti gëstu yooyu xawoon na néew lool ci wàll gi ñu dëkke, muy réewi soowu. Xëy na ñu ngi def ay gëstu ci sunuy boroomi xam-xam ci ay wàll yu bari wàll, waaye wàllu gu jëm nag ci ñoom niñ daan jàngale ak niñ daan yare xaw naa néew lool ñoo xam ne ñu ngi def ay gëstu ci wàllu googu. Loolu moo taxoon ñu bind gëstu bi wala téere bi, tànn nag benn boroom xam-xam boo xam ne ci boroomi xam-xam yi Sénégal la bokk, bokk ci boroom xam-xam yi jullit ñi, muy Serigne Mbacke Bousso. Ñu ne nag ku mel noonu bu ñuy def gëstu ci moom, ngir gëstu bi gën a mën a yaatu, gën a mën a ëmb lu bari, dañuy wax al fikru tarbawi inda Cheikh Mbacke Bousso, mooy Serigne Mbacke Bousso gisiinam ci wàllu yar, ci wàllu jàng ak jàngale ak ci li ñuy tudde éducation, ban gis-gis la ci amoon.
Li tax ñu tudde téere bi noonu daal mooy bëgg rek gëstu bi gën a yaatu, gën a mën a ëmb lu bari, nga xam ne dana ëmbaale sax lu bari loo xam ne ay gëstu la yoo xam ne defoon nañ ko ci Sëriñ Mbàkke, te mën naa am ña ko doon def sax xëy na defuñ ko woon ci volet bi, maanaam ci wàllu yar, waaye ci geneen wàll lañ ko doon defee, waaye teew dana duggaale ci li nga xam ne moom mooy gëstu bi. Kon li tax ñu tànn tur bi tudde ko ko daal mooy ngir rek gëstu bi gën a mën a yaatu, gën a mën a ëmb lu bari ci wàllu gisinu Sëriñ Mbàkke ci wàllu yar.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim ci tontu bu am solo bi. Wane nga ne turu téere bi, li tax nga tànn tur woowu nga ko tuddee muy Alfikra at Tarbawi inda Cheikh Mbacke Bousso, danga bëgg mu gën a yaatu, làmboo wàll yu baree bari ci jëmmi Sëñ Mbàkke ci boppam. Waaye nag day mel ne mi ngi jëm ci gisiinu Sëriñ Mbàkke Bousso ci yar ak jàng ak jàngale. Kon loolu di wane ne téere bi wala gëstu bi doon na téere bu am solo boo xam ne dana làmboo ay njariñ ci biiram. Bala ñoo dugg ci biir téere bi ba tey it, Sëñ Mbàkke Bousso mi nga xam ne ci moom lañ jëmee jëmmi téere bi wala wane gisinam ci yar, ndax mën na naa xam dëgg-dëgg mooy kan ci tënk bu gàtt, Sëñ Xaadim?
Jërëjëf Sëriñ Mbàkke. Waaw, Sëriñ Mbàkke Bousso day boroom xam-xam la boo xam ne ci boroom xam-xami Sénégal la bokk. Yàlla dogal mu bokk ci askanu Mbàkke ak askanu Mbusoobe, ñu ñaari askan yoo xam ne xam nañ leen ci diine, xam nañ leen ci xam-xam, xam nañ leen tamit ci mbaax. Mu doonoon boroom xam-xam boo xam ne suñ boroom da ko boole woon ak Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, mu doon ab taalibeem, bokkoon ci ñi ko toppoon. Waaye nag réaliser ay réalisation yu baree baree bari ci wàllu xam-xam, ba nga xam ne buñ tuddee Sëriñ Mbàkke Bousso, xel yépp ci li muy dem rek mooy xam-xam. Mën nañoo wax ne turu ñaareelam mooy xam-xam. Te loolu liggéeyam ci wàllu xam-xam ci jamono ji muy dund ak liggéeyam ci wàllu xam-xam ci lim ñu bàyyee ci wàllu ndono, ndonal xam-xam, loolu moo waral aw turam lëkkaloo ak li nga xam ne moom mooy xam-xam. Mu doonoon koo xam ne amoon na ay taxawaay yu ama am solo ci jàngale lislaam, waaye doonoon boroomi taxawaay yu am solo it ci yoonu murit ak ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, waaye doonoon boroomi taxawaay yu am solo it ci réew mi. Nga xam ne képp ku fi masaana nekk responsable politique wala nga nekk njiit loo xam ne da ngaa yor ndombal tànk, daana la laabiire, daana la dénk, daana la orienté it ci yoon wa nga war a jaar ak doxin wa nga xam ne moom nga war a doxe. Nga xam ne ci tënk daal, bu ñu doon wax Sëriñ Mbàkke Bousso, dañuy wax ne boroom xam-xam la woon boo xam ne lislaam mooy li ko ñoroon, xeetu lislaam mooy li ko ñoroon, waaye yàkkali liggéeyub Sëriñ Tuuba ak yaatal liggéeyub Sëriñ Tuuba it, loolu ci la doon yëngu, mooy li nga xam ne moom moo doonoon ak dundam, ci la daan xëy, ci la daan gont. Waaye gëstu ci wàllu xam-xam itam ba créer ci loo xam ne sax daanaka néewaa na ci jamonoom, ci ñi bokkoon ak moom réew mi fii, ñoo xam ne créer nañ lu mel noonu, ni ko Sëriñ Modou Bousso doomam waxe, wax ne surtout ci wàllu li ñuy tuddee ilmul miqaat, maanaam wàllu astronomie, mooy wàllu ilmul falak. Sëriñ Modou Bousso nee na: Abdaa fi ilmil miqaat nukatan wa fawaida lam yasbiq ilayha ahadun min ulamaai asrihi fi ma naalam. Nee na ci wàllu astronomie créé na ci ak fent ci loo xam ne ñi jamonoonte woon ak moom te ay boroomi xam-xam gisuñ ñoo xam ne fent nañ lu mel noonu. Nga xam ne loolu lépp li muy tegtale rek mooy ku nangoo woon a gëstu la, ku bëggoon gëstu la, waaye ku bëggoon xam-xam la, moom Sëriñ Mbàkke Bousso. Ba incha allahu xam naa bu ñu duggee ci biir téere bi sax dana gën a leer ci lim ñu fi bàyyee ci ay muallafaat ak lim ñu fi bàyyee ci ndono loo xam ne lépp ci wàllu xam-xam rek la jëm ak ci wàllu gëstu.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim ci tënk bu gàtt bi nga xam ne tënkal nga ñu ko dunduk Sëñ Mbàkke Bousso. Xamal nga ñu ne nitu xam-xam la goo xam ne mi ngi bokk ci askan wu ñu xam muy Mbàkke ak Bousso, doon ku Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala may ci fànn yépp. Ndax koo xam ne wax nañ ne luy tolloog 20 fànn yi xam-xam yu wuute daan na ci wax di ci bind. Loolu boroom xam-xam rek moo ko man dëgg-dëgg. Ndax nit koo xam ne du nitu xam-xam, amaana mën naa am benn fànn rek lay jekku, waaye ku jekku moom 40 fànni xam-xam yu wuute, xam-xam jox na ko àq jam ko war a jox ba suñ borom may ko ci lim ko ci may. Xam naa kon foofu nag la ñuy duggee ci biir téere bi. Téere bi daa mel ne bu ñu xoolee Dangay gis ne benn gëstu la boom te ni da nga koo defoon ci école normale. Bu dee gëstu boo xam te ni day nekk li ñuy wax albaxs al ilmi, maanaam recherche scientifique, dana am benn manhaj, maanaam benn méthode boo xam ne ki koy bind moom lay jëfandikoo. Sëñ Xaadim, bi ngay bind gëstu bii nii, ndax maneef naa xam ban méthode nga jaare ngir man koo sottal?
Jërëjëf Sëriñ Mbàkke. Waaw kay, ni nga ko waxee, gëstu boo xam ne ci wàllu xam-xam la jëm, ni gëstu yi di wuutee noonu la méthodologie yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci gëstu yi di wuutee. Nga xam ne nature gëstu bu nekk ak méthodologie ba mu laaj ñu war ko caa topp. Bu dee baxs bii nag, baxs la boo xam ne bi ma koy def, manhaj bi ma jëfandikoo mooy al manhaj at taarixi at taxlili. Maanaam mooy manhaj boo xam ne day nettali dunduk boroom xam-xam, ay jaar-jaaram ak ay liggéeyam ak i taxawaayam, nga xam ne faaw taarix dana ci dugg. Waaye nag di analyser waale li nga xam ne bind na ko tam aju ci gëstu bi nga xam ne moom lay def. Mooy lim bind tam aju ci wàllu jàng ak jàngale, ak tam aju ci wàllu yar ak yare. Nga xam ne kon danañ ci nettali ay xew-xew yoo xam ne xew na ci ak dundam, waaye nag lim bind tam aju ci wàllu yar ak jàng ak jàngale, lum ci indi lu nekk tañ rotal ko ci gëstu bi rek, insha allahu danañ ko analyser, jàngat ko jàngat goo xam ne dana dëppoo ak gëstu bi, waaye dana dëppoo itam ak zawiya bi nga xam ne moom la ñuy tanaawul ci dundu Sëriñ Mbàkke Buso. Loolu moo tax ci manhaj boobu ñu jëfandikoo, moo tax téere bi ñu xaaj ko ci ñetti fasl, maanaam ñetti pàcc. Loolu xam naa da nga ci ñëw. Faslu bu njëkk bi, maanaam mooy première pàcc bi, li nga xam ne moom laa ci leeral rek mooy lu aju ci dunduk Sëriñ Mbàkke Buso. Fan la feeñe jamono, ñan ñooy ay waajuram, fan la tàmbalee am njàngam, ñan ñoo ko jàngal, ñan ñoo jàng ci moom, maanaam ñan ñooy ay dongam, ak itam ay muallafaatam, maanaam lim taalif te bàyyee ñu ko ci wàllu xam-xam. Foofu it leeral nañ ci lu aju ci manhajam ci wàllu taalif, xam naa insha allah danañ ci ñëw ci nu gën a yaatu. Loolu mooy faslu bu njëkk bi. Faslu ñaareel bi nag moom mi ngi aju ci li ñuy tudde al itaaru nazari, maanaam mooy lu jëm ci al fikru tarbawi. Bu ñu ko dee wax, faaw ñu xam lan mooy al fikru tarbawi, jëmmi mustalax bi ci boppam mooy lan. Loolu faslu boobu loolu lañ ciy leeral, ak al fikru tarbawi, maanaam gisin ci wàllu xalaat ni mu évoluer ci àdduna bi, li ko dalee ci jamono yu yàgg yi ba ci suñu jamono, maanaam fi mu ci agsi. Loolu it leeral nañ ko ci faslu boobu, leeralaale ci itam, tuddaale ci ñenn ci boroom xam-xami lislaam yoo xam ne ràññiku nañ lool ci wàllu jàng ak jàngale. Nga xam ne am na ñett ñu ci tànn ñoo xam ne tudd nañ leen ci biir téere bi, muy xujjatul islaam al imaamul Ghazali radiyallahu anhu ak Muhammad ibnu Sahnun, nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci fiqhu Malik. Nga xam ne ñu bari bu ñu koy tudd sax dañuy yaakaar ne moom xam-xamam lépp ci fiq rek la woon, te fekk am na leneen doona lum ñu fa bàyyeel loo xam ne ci wàllu jàng ak jàngale la, ak ci wàllu yar ak ci wàllu éducation. Ak beneen boroom xam-xam bu ñuy wax Muhammad ibnul Hasan al Qabisi, nga xam ne moom it boroom xam-xam bu mag la woon boo xam ne taarif na ay téere yoo xam ne yu aju ci wàllu jàng ak jàngale la. Nga xam ne ci faslu boobu ñooñu lañ indi en tant que ay référence wala en tant que ay exemplaires yoo xam ne mën nañ leen a citer ci boroom xam-xam yi lislaam yi ci wàllu yar. Bu dee faslu bu njëkk bi nag mooy dëgg-dëgg nag gëstu bi, nga xam ne faslu bu mujj bi moom ci la ñuy leerale maanaam cëslaayi yar ci Sëriñ Mbàkke Buso, maanaam ay delluwaayam ci wàllu yar yan la. Ci lañ leerale it mbir yi nga xam ne Sëriñ Mbàkke Buso gis na ne képp ku ñu yar ku nekk mbir yooyee warees na ko caa boole wala warees na ko caa dugal. Ginnaaw bi ñu leeral mbir yi nga xam ne yarub Sëriñ Mbàkke Buso ràññikoo na ko, maanaam li ñuy tudde ay xasaayis yoo xam ne yarub Sëriñ Mbàkke Buso ci boppam ràññikoo na ko. Ginnaaw bi itam ñu wax jeexit yi, maanaam Sëriñ Mbàkke Buso gisinam ci wàllu yar ak it yaram ban jeexit la jur ca ñam doon yar ak ban jeexit la jur ginnaaw bi mu fi bàyyi ko. Ñu tëjee ko nag ab xaatima, ab conclusion. Ginnaaw bi it ñu wax, ñu joxe ay nataay ak ay tawsiyaat, maanaam résultats yi, ak loo xam ne ay ndénkaan la yoo xam ne lu aju ci wàllu domaine gi ñu doon gëstu la, ngir rek yëf yi gën a mën a yaatu, gën a mën a soqaliku. Kon daal ci gàttal loolu mooy méthodologie bi, noonu lañ tënk li nga xam ne it mooy téere bi.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim ci leeral bu am solo bi. Mel na ne yaa ngi jëfandikoo al manhaju at taarixi at taxlili, muy méthodologique bu am solo boo xam ne ñuy faral di gëstu ci thème yi nga xam ne dafa laal wàllum histoire moom lañuy jëfandikoo. Waaye nag danga caa dolli leneen muy at taxlili, muy analyse, ndax am na xeeti thème yom te ni xëy na mëneef na ko traité rek jaare ko ci méthode historique, waaye boo ci boole nag taxlil di analyser li ngay faral di indi ci ay wax wala ay événement yu xew wala ay abyaat yoo xamante ni ab waykat moo ko way, day gën a may gëstu bi xiima, day gën a may gëstu bi dayo. Mel na ne ci biir bi ngay leeralit tënk nga jëmmi téere bi ci boppam, muy gëstu bi, ni nga ko xaajee ci ñetti buntu, buntu bu ne lang ca traité, lang ca andi. Mel na buntu bu njëkk bi da nga ko jagleel dundu Sëriñ Mbàkke Buso, buntub ñaareel bi jëm ci alfikr at tarbawi ak la ca aju, buntub ñetteel ba nag jëm ci jëmmi Sëriñ Mbàkke Buso nag, alfikr at tarbawi moom nan la ko gisee ak it jumtukaay yi mu doon jëfandikoo. Xam naa day mel ne li jàpp ne moo war a ëpp solo ci téere bi dëgg-dëgg mooy alfikr at tarbawi. Sëriñ Xaadim, kon dana jaadu ñu xamal mbokk yi alfikr at tarbawi suñ ko waxee lan lañ ci jublu dëgg-dëgg ak borom xam-xam yi yan gis-gis lañ ci amee.
Jërëjëf Sëñ Mbàkke, xam nga li ñuy tudde yar muy éducation dafa doon lu am solo ci dunduk nit. Lii tax nit mën a nite ba man di dox doxin wu jaar yoon, yar mooy li koy def ci moom. Yar mooy def loolu ci nit. Loolu moo tax sax nga gis ba ci yonent yi nga xam ne ñoom ñooy ñi gën ci nit ñi, ku ci nekk bala la Yàlla yónni dana la waajal def ci yow ab yar boo xam ne mooy tax lam la sant nga mën koo taxawee taxawin wu mat wu jaar yoon. Ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax nga xam ne mooy ki gën ñëpp, suñ borom jaarale na ko foofu, mu wax ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, suñ borom daf maa yar rafetal sama yarin. Moo tax it yoon woowu rek la ko joxoñ ci mu jaar ci yoon woowu diggam ak saxaaba yi ak ñi nga xam ne ñooy jullit ñi, jàngal leen waaye nag tazkiya leen. Kon lu am solo la. Loolu moo tax bu ñuy wax alfikru tarbawi mooy ay gisiin ak i xalaat yoo xam ne dañ cay ak i delluwaay yoo xam ne dañ cay sukkandiku ngir yar ak ngir orienté nit ñi. Loolu mooy alfikru tarbawi, ay gisiin ak i xalaat ak i delluwaay yoo xam ne dañ cey sukkandiku ngir tabax nit wala ngir defar nit. Bu ko defee nag yar day wuute ci wuuteeg xeet yi ak ci wuuteeg société yi. Société bu nekk lam gëm ci wàllu diine, lam gëm ci wàllu pas-pas ak ay aadaam ak i cosaanam ak i culturam day jeexital ca na muy yare, ca nañuy yare seenu njaboot ak nañuy yare ña bokk ca ñoom. Bu dee société boo xam ne société musulmane la, nañuy yare seenu njaboot dana ci am doole lool diine lislaam, muy alquran ak sunna ak waxi boroom xam-xam yeeg jikkoy boroom xam-xam yi. Bu dee beneen société boo xam ne itam leneen la gëm wala beneen pas tamit, loolee mu gëm wala pas boobee mu am dana feeñ, dana fës lool ca na nga xam ne noonu la ñuy yare ak na nga xam ne noonu la ñuy tàggate seenu njaboot. Kon daal alfikru tarbawi ci tënk mooy daal ay delluwaay ak i gisiin ak i xalaat yoo xam ne dañ ciy sukkandiku ngir yar nit ak ngir orienté nit ba nit ki mën a doon ku nite, mën a jaar ci yoon bi mu war a jaar, moytu li mu war a moytu, sori yi li nga xam ne bii moom la war a sori. Waaye loolu lépp rek day aju rek ci maanaam kañuy yar wala fañ koy yare lañ am ci gëm-gëm ak lañ am ci ay gis-gis, faaw day jeexital ci yarin wa, waaye day jeexital it ca méthode yi nga xam ne moom la ñuy utiliser ngir tabax nit ki wala ngir yar nit ki.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim, wane nga ne alfikra at tarbawi mooy gisin woo xam ne dafay jëm ci wàllu yar. Buñ ko waxee mooy ay gisin lay doon ak i delluwaay yoo xam ne def na ci mën a sukkandiku ngir mën a tabax nit ba mu doon nit koo xam ne day mat, Ci wàll yépp, ci wàllu ruu, ci wàllu yaram ak ci yeneen mbir yi nga xam ne suñ borom def na ko ci moom. Su ko defee kon dana jaadu ñu ñëw nag ci sëñ Mbàkke Buso, li ñuy wax al fikra at tarbawi, moom nan la ko jëmmalee ci biir am mbindam. Kon day mel ne tomb boobu jàpp naa ne dana doon tomb boo xamante ni bu mat a taxaw la, sëñ Xaadim.
Jërëjëf Sëriñ Mbàkke, wax nga dëgg, loolu lu am solo la. Mooy Sëriñ Mbàkke ci boppam, jàng ak jàngale wala yar, nan la ko jëmmale ci am mbindam ak nan la ko jëmmale ci ñi àndoon ak moom tam leen doon defar ci ndigalul sëriñ bi. Gis-gisu Sëriñ Mbàkke ci wàllu yar mi ngi tabaxu ci cëslaayul alquran. Alquran lim ñu jàngal mooy nit suñ boroom da koo bind, composé ko ci ñaari élément, muy ruux ak ban. Ruux gi dafa am lum soxla lu koy dundal, waaye ban bi it dafa am lum soxla lu koy dundal. Ñaar yooyu nga xam ne ci la nit composé wu, ngir yarub nit mën a mat, mën a jaar yoon, faaw nañ koy yare dañuy sóoraale ñaar yooyu yëpp ba yar bi mën a am équilibre. Nga xam ne ruux gi duñ ko jox lu ëpp loo xam ne day tax ba yaram wi du mën a taxaw na mu war a taxawe, waaye yaram wi it duñ ko jox lu ëpp loo xam ne day tax ba ruux gi ci boppam tayal. Waaye lu ci nekk danañ ko jox la nga xam ne moom la laaj, danañ ko jox lam soxla ba nga xam ne équilibre dana am. Ci delluwaay boobu wala ci cëslaay loolu ci la Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu wéer gisiinam ci wàllu jàngale, ci la wéer gisiinam itam ci wàllu yar. Wéer gi mu ko wéer ci wàllu googu moo tax ba dafa gis ne moom Sëriñ Mbàkke, nit ki buñ ko dee yar te bëgg yar bi am équilibre, la war a jiitu ca yar ba mooy faw dañoo war a jiital pas-pas bu sell bu wér ci moom, mooy alxaqida al islaamiya as saxiixa, mooy pas-pasub lislaam bu wér. Ndax pas-pasub lislaam bu wér mooy defar xolu nit ki, xol bi nekk xol bu sell bu laab, ba nga xam ne leneen luñ bëgg a tabaxaat wala leneen luñ bëgg a defar rek bu ñëwee dana dal yomb, ndax fekkoon na xol bu sell, fekkoon na pas-pas bu ci boppam dëgër. Te xam nga defar pas-pas bu wér ci la yonent yi sax tàmbalee seenub liggéey, muy yonent bi Yàlla njëkk a yónni ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ko suñu borom waxee ci alquranul karim: wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an u'budullaha wajtanibu taaxut. Ñoom ñëpp seen risaale ci loolu la doon tàmbalee. Loolu moo tax Sëriñ Mbàkke Buso gis ne nit ki bu ñu ko dee yar wala ñu di ko jàngal, la war a jiitu ci lañ ko war a jàngal ak la war a jiitu ci lañ war a def ci moom mooy ñu defar pas-pasam ba nga xam ne pas-pas bi dana nekk pas-pas bu wér. Loolu moo tax mu taalif ab téere sax ci wàllu googu ngir rek wane pas-pas lu mënta ñàkk la, lees war a njëkk a tàmbalee la. Téere boo xam ne mi ngi tudd Amaanul Baliid min xatari taqlid. Téere boo xam ne mi ngi ko tudde ki nga xam ne xam-xamam soriwut wala ki nga xam ne dafa am xel mu gàtt, li koy mën a musal ba du tarxiis ci pas-pas bay pas-pas boo xam ne pas-pas bu jàng la wala pas-pas boo xam ne pas-pas bu ñaaw la. Ci biir téere boobu buñ ci delloo mi ngi wax ne mukallaf mi li jiitu ci li nga xam ne moom la war a tàmbalee mooy mu defar li nga xam ne moom mooy ak ngëmam. Nga xam ne loolu kon liñ ciy déggee rek mooy nit ki buñ ko dee defar fa ñu war a njëkk a tàmbalee mooy ñu defar pas-pasam ba pas-pasam wér, ba pas-pasam sell, ba pas-pasam laab, ba nga xam ne lépp luy ñëwaat rek di ca tabaxu day doon loo xam ne luy yomb lay doon, day doon loo xamante ne ni du am benn jafe-jafe. Moo tax kon gis-gisam ci wàllu yar dafa gis ne ci li mu war a njëkk a tàmbalee mooy lan? Mooy defar pas-pasu nit ki ba mu nekk pas-pas boo xam ne pas-pas bu sell la. Loolu nag yëmut rek ci bind ko ci ab téere nii, waaye dafa doonoon loo xam ne lu mu daan dund la, waaye dafa doonoon loo xam ne it lu mu daan yar ñi àndoon nag moom la. Nga xam ne mën nañoo wax ne maanaam shirk bi jamihi ashkaalihi wa mazahirihi moom Sëriñ Mbàkke Buso ko sori woon la, maanaam muy bokkaale, xeeti bokkaale yi am yépp, muy asirkul jëli wala asirkul xafi, moom daawu ci maslaa, teyit mosu cee tàbbi ci benn. Ñi àndoon nag moom tam leen doon yar itam mosuñoo tàbbi ci genn xeetu sirk ci xeetu sirk yooyu noonu. Loolu li Li muy firndeel rek mooy kon ni mu théorisé ne dañoo war a tàmbalee ci xaqiida, noonu it la ko doon tàmbalee moom Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu ci ab yaram diggam ak ñi àndoon ak moom. Loolu moo tax sax ba doomam Sëriñ Moodu Buso wax ne Sëriñ Mbàkke Buso bi ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu defaree, dafa doon ko sell, doon ko laab ba xatta saara ahlan li tarbiyatil muridina wa tarqiyatihim. Nee na daa dem ba nga xam ne dafa am qualification sax mën a yar murid yi wala mën a yar képp ku bëgg lu baax rek ak tarxiya leen ci anam goo xam ne anam gu sell lay doon, anam goo xam ne anam gu set lay doon, anam goo xam ne anam gu laab lay doon. Kon loolu moom mooy pilier bi njëkk bi Sëriñ Mbàkke Buso wax ci wàllu yar ak ci wàllu jàngale. Ba ca topp nag mooy lu aju ci wàllu comportement, muy ñu tuddee ko ci gëstu bi almajaalu suluki. Maanaam mooy buñ defaree nit ki ci pas-pasam ba noppi itam, wàllu jikkoom ak wàllu ay jaamu yàllam ak wàllu ay jëflanteem diggam ak nit ñi itam, dañ ko war a defar ba nga xam ne jikko ju rafet lay am, ay jaamu yàllam dana ca taxaw nam ca war a taxawe, ab jëflanteem diggam ak nit ñi dana nekk jëflante bu rafet boo xam ne bii bu sell la. Ndax xam nga ñaar yooyu bokkuñ. Nit ki mën naa doon koo xam ne bii pas-pasam day sell, laab, waaye nag mu am jafe-jafe lool ci ni muy jëflante ak nit ñi. Mu am jafe-jafe lool ci ni muy jëflante ak nit ñi. Loolu moo tax sax ci xadis bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba muy wax ne iza ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu la wax, fa zawijuhu. Nga xam ne kon day mel ne ñaar yooyu bokkuñ. Mooy nit ki mën naa am tadayyun, waaye nag waaw, jikko ji ci boppam moom mën naa manqué. Moo tax nag Sëriñ Mbàkke Buso gis ne kon ci wàllu yar, faaw buñ jiitalee pas-pas bi itam, la ci war a topp mooy war nañoo defar li nga xam ne moom bii mooy maanaam comportement wu nit ki, ba comportement bi nekk comportement bu jub, nekk comportement bu baax boo xam ne bii dana méngoo ak pas-pas bi nga xam ne moo nekk ci moom, waaye du juyoo ak pas-pas bi nga xam ne moo nekk ci moom ci genn anam ci anam yi. Loolu moo tax sax ci wàllu googu, loolu wàllu googu yi liggéey na ci, maanaam wàllu yar nit ba mu nekk koo xam ne kuy sawar ci jaamu Yàlla la, nekk koo xam ne ab jëflanteem day nekk jëflante bu rafet, ba noppi nekk koo xam ne ku ubbiku la, nga xam ne fu njariñ nekk rek moom jàpp na ne war na koo mën a jariñoo. Nga xam ne bokk na ci ay waxam moom Sëriñ Mbàkke Buso daana wax naan: "Man Faatiha la, ñëpp ma bokk. Faatiha la, ñëpp ma bokk." Mooy moom ginnaaw moom ab jullit la rek, moom amul xàjj ak seen ci lu baax. Lu baax moom fu mu jugee ak ku baax fu mu mën a jugee ñëw ci moom rek, dana ko yaatal, dana ko dalal. Nga xam ne loolu mooy jëflante bu rafet, loolu mooy jikko ju rafet, loolu mooy ubbiku. Nga xam ne loolu mooy li nga xam ne moom la Yonent bi, moom la suñu Borom jàngaloon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: "Fa bima rahmatin minallahi linta lahum walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik." Mooy boo nekkoon ku naqari deret, koo xam ne da ngaa xat dënd, kon ñi nga xam ne ñoo la wër ñépp danañ dem bàyyi la te kenn du ñëw sax fekk si la. Nga xam ne loolu kon ci ab yaram la bokkoon, te it ci lim daan jàngale ci la bokk. Ba ubbiku googu sax moo waral mu amoon ay relation yu yaatu diggam ak yeneen i boroom xam-xam yi nekk ci biir réew mi ak boroom xam-xam yi nekk bitim réew. Nga xam ne loolu itam ak ubbikoom moo ko waraloon, ak it gis gum gis ne nit ki ci wàllu yar, lu baax lim am war na koo téye fonk ko, waaye lu baax lu nekk feneen itam war na caa gëstu itam, boole koog lu baax lim yor, waaye yokk ko ci li nga xam ne mooy lu baax li nga xam ne bii moom la yor. Beneen bi di lu am solo mooy Sëriñ Mbàkke Buso gis na ne nit ki it warees na koo yar ci li ñuy tuddee almajaalul ijtimaai, mooy ci wàllu social, maanaam jëflanteem diggam ak doomu aadama yi, jëflanteem tàmbalee ko ci jëflanteem diggam ak njaboot gi nga xam ne mooy njabootu boppam, nga xam ne daf leen a njaboote, génn ba ci koñ bi, génn ba ci quartier bi, génn ba ci pénc mi, waaye génn ba ci réew mi. Nga xam ne nit ki moom fu mu nekk ci wàllu fu muy dund rek, moo xam fu mu dëkk la wala fu mu dëkkut, moo xam ñu mu xam la wala ñu mu xamut, jëflanteem ak ñooñu war na nekk jëflante boo xam ne jëflante bu rafet la. Loolu moo tax sax ci wàllu jëflante, ci wàllu social, nga xam ne mën naa koo tudde noonu, bind na ci ab téere, muy téere bu tudd al uxuwa wa sadaqa, muy mbokkoo ak xaritoo. Xam ne téere bu am solo la boo xam ne lam cay leeral mooy ay mbokk nan la ñu war a dunde, doomu aadama bi nan la war a jëflante ak ay moroomi doomu aadamam, nit ni mu soxlaa moroomum nitam, nan la leen war a jariñe, lan la war a jariñoo ci ñoom, lan la war a séq ak ñoom ci ay teraanga ak jëflante bu rafet. Loolu la cay leeral. Nga xam ne loolu it am njàngale la moo xam ne théorie, maanaam lu mu théoriser la ci ab téere, waaye tamit lu mu pratiquer la, maanaam lu mu pratiquer la ci ak dundam. Nga xam ne ci jamonoom fépp fu masaana am jafe-jafe ci wàllu ñol-ñol ci biir famille rek wala ci biir askan rek, Moom daanañ ko woo ngir mu ñëw dox ci ay tànki jàmm. Nga xam ne kon moom mën nañoo wax li ñuy tuddee régulateur social, maanaam koo xam ne day defar, di yéwénal diggante ay mbokk, di yéwénal diggante ñu Yàlla boole. Liggéey boobu moom ci ab liggéeyam la ko boole woon. Te it daa gëmoon ne it nit buñ ko dee yar, loolu yi dañ ko cee war a yarale. Mooy nit ki warut doon koo xam ne bii rek danaan samay jaamu Yàlla mi ngi yem rek ci julli ak woor, dem jàkk ji ñëw, déedéet. Waaye nag war naa xam ne it adduna bi muy dund ay nit la fi bokkal di dund, diggam ak nit ñooñu it war na nekk, diggam ak nit ñooñu seenub jëflante war naa nekk jëflante bu rafet, war naa nekk jëflante boo xam ne jëflante bu jaar yoon la. Ci wàllu yar googu itam mu gis ne nit war nañ ko yar ci li ñuy tuddee almajaalu siyaasi, wàllu politique. Maanaam mooy nit ki fi muy dund am réew la wala ab gox la. Ginnaaw ci am réew ngay dund wala ci ab gox ngay dund, te gox ba am na ñu ko jiite, ay kilifaa nga ca bopp ba. Yow fi sa kem kàttan toll ci noo mën a participer ci li ñuy tuddee vie politique, war nga ko def yow. Ku ci nekk ak ci niveau ba mu toll nag, ku ci nekk ak ci niveau ba mu toll. Ki nga xam ne boroom xam-xam la, war nay jël xalimaam di bind, di laabiire njiit yi ba seen doxalin ci wàllu politique nekk doxalin woo xam ne bii wu jub lay doon, doon doxalin woo xam ne bii wu tege ci yoon lay doon. Loolu itam liggéey na ci liggéey bu am solo, ba loolu moo waral rasaa'il yi mu daan bind, maanaam bataaxal yi mu daan bind, daan ko jëmee ci buur yi nga xam ne ñoo nekkoon ci jamonoom. Loolu rek la woon. Mooy dafa gis ne maanaam moom en tant que citoyen ak en tant que boroom xam-xam am na responsabilité ñi nga xam ne ñooy njiiti politique yi di autorités yi, war na leen a orienté ba duñ jàdd, waaye ku ci jàdd itam war na ko delloo siwaat ba mu tegewaat ci yoon wa nga xam ne bii moom la war a tege. Kon ci wàll li ñuy tudde siyaasa, nga xam ne mooy lu am solo, nga xam ne foofu it li muy wane rek mooy Sëñ Mbàkke Buso maanaam ak ubbikoom. Nga xam ne xëy na am na boroom xam-xam yoo xam ne jàpp nañ ne dañoo war a toog rek ci seenub zaawiya, lii xew ci réew mi ñoom waruñ cee participer, wala li xew ci réew mi concerné wu leen. Déedéet, Sëñ Mbàkke Buso moom amutoon gis-gis boobu. Gis-gis bi mu amoon mooy liy xew ci réew mi boroom xam-xam def cee war a àddu, ndax bu fekkee lay xew jeexitalu ci yow ci sa jamono it, jeexit yi mën naa ñëw ginnaaw ba, te jeexit yow ñëw ginnaaw ba ci sa kaw njaboot lay dal, ci sa kaw ay sët lay dal, ci sa kaw ay bokk lay dal. Loolu moo taxoon mu gis ne kon li ñuy tuddee al musharaka siyaasiya, maanaam participation ci wàllu politique, ci anam gi nga ko mënee ak ci niveau bi nga toll, loolu moom lu mënta ñàkk la ci nit ki. Te it nit ñi it dañ leen war a yar ci loolu, ndax kullukum raahin wa kullu raahin mas'ulun an rahiyatihi. Yéen ñëpp ay sàmm ngeen, te sàmm bu nekk suñu Borom tabaraka wa taala dana ko laaj lam doon sàmm. Te loolu dafa yaatu lool, loolu lépp da ciy dugg, mooy njaboot geeg doxalin bi ci wàllu réew meeg sëb jëflanteeg digganteeg doomu aadama yeeg, loolu lépp danañ ko laaj nit ki bu ëllëgee yomal xiyam. Kon ci wàllu gisiinu Sëñ Mbàkke Buso ci wàllu yar ak cëslaay yi nga xam ne bii ci la ko tabax, ak mbir yi nga xam ne gis na ne nit ki buñ ko dee yar loolu warees na ko ca yar, yooyu ñu tudd lenn la ci. Xam naa am na ay delluwaay yoo xam ne it ci la daan dellu moom bu daan yar, ak it ay mbir yoo xam ne ab yaram ràññeeku na ci moom Sëñ Mbàkke Buso. Insha Allahu bu ñu ñëwee ci beneen laaj rek danañ ci tontu.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim ci tontu bu am solo bi. Wane nga ne Sëñ Mbàkke Buso gis-gis bi mu amee woon ci yar rek, dafa xam ne doomu aadama Yàlla da ko bind ci ñaar, muy yaram ak ruu. Te ñaar yooyu nag benn mënu cee dem bàyyi moroomam. Nit ki nag dañ ko war a yar ba mu mën a nekk ci digg bi, ana ruu gi du bañ a not, yaram bi tamit du not. Waaye bu dee ci côté domaine yi nga xam ne gis nga ne Sëñ Mbàkke Buso doon na ci yar ay taalibeem, ci njëkk mooy almajaalu al aqdi, maanaam ci wàllu pas-pas, fexe ba ki muy yar doon koo xam ne dafay amee pas-pas bu wér lool, ndax mel na ne pas-pas ci la lépp di taxaw. Gis nga sax téereem boobu muy Amaanul Balit, nga ne loolu la ci jàngale, di wane pas-pas bu wér ni ko jullit bi war a fasee ci ab xolam. Waaye ba tey bokk na ci domaine yooyu almajaalu suluki, maanaam ci domaine u comportement nit ki, mu doon comme dañ koy yar bam amee comportement bu baax, mën a jikkowoo jikko ju rafet, mën a jëflante ak nit ñi jëflante ba nga xam ne mooy jëflante bi lislaam taamu. Waaye ba tey it almajaalu al ijtimaai, ci wàllu social, ni nga xam noonu la war a doonee comme te ni day jaxasoo ak nit ñi, bañ a beru rek ci ruqam, waaye nit ñi muy jaxasool tamit am na ay droit, am na ay devoir yoo xam te ni Moo war a dox seen diggante ak ñooñu. Bokk na ci majaalaat yooyu ba tey muy almajaalu as-siyaasi, domaine bu aju ci wàllum politique. Nga gis moom it taxawaay yim ci amoon, gëm ne nit ki doon borom xam-xam warta toog ci ruqam rek ne man sama yoon nekku ci, waaye bu gisee ne daa am ku ne ci biir yor dara, jiite dara ci ak nguur, bu aajee laabire war nañ koo laabire, teg ko ci yoon bam xam fi muy teg tànkam. Ndax yaakaar naa rasaayil yooyu nga xam ne bind na ko mu tasaaroo, ku ko jàngat da nga xam taxawaayam dëgg-dëgg. Xam naa day mel ne waxtu bi mi ngi dem, waaye jombut bala ñoo ñëw rek ci tomb yu mujj yi, yarub Sëñ Mbàkke Buso yan jagle la am, Sëñ Xaadim?
Jërëjëf Sëriñ Mbàkke. Sëriñ Mbàkke Buso ab yaram jagleel yim am wala lim ràññikoo, boo dellee ci gëstu bi dañ ko séddale ñetti xaaj ba ci ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy gis-gis bi mu am ci wàllu yar tam aju ci jàngalekat bi nga xam ne mooy jàngale wala yarkat bi nga xam ne mooy yare. Bu dee ci wàllu googu Sëriñ Mbàkke daf ciy wax ne kiy jàngale wala muy defar nit, nee na koy def te Yàlla rek tax, na ci jiital Yàlla, na koy sellal, bu mu ko def ngir bëgg ku ko tagg, bu mu ko def ngir bëgg daraja ju yëkkatiku, bu mu ko def sax ngir fay gi ñuy yëkkati di ko teg ci loxoom, waaye na ko def rek ngir Yàlla te Yàlla rek tax. Ndax nee na lépp loo xam ne bii nit ki da koy def te Yàlla rek tax mu di ko def, rawatina lu mel ne jàngale, suñ boroom daf cay dugal loxoom. Ndax in tansurullaha yansurkum, bu ngeen dimbalee suñ boroom, suñ boroom dana leen dimbale. Dimbale suñ boroom nag dara waru caa jiitu la ngay def nga di ko def te Yàlla rek tax, ndax wa maa umiru illa li yabudullaha muxlisin. Ci wàllu googu mu wax ci lu am solo, mooy nee na jàngalekat bi jàngale wala yarkat bi nga xam ne mooy yare, bu fekkee day fayee ko sax ca njàngale ma, nee na la muy fayoo ko na koy jël ngir dimbandikoo ci wàllu dundam ak ci wàllu dundal njabootam ak ci wàllu yëngu-yëngu yi addunam, waaye bu mu ko jël ngir rek jàngale mi, bu mu ko jël rek ngir jàngale mi. Loolu di lu am solo, mooy li ñuy tuddee ixlaas, mooy sellal. Nga xam ne foofu déggin wu xóot mi ngi ci woo xam ne bi Sëriñ Mbàkke Buso am na ko, mooy ndax nit ki muy jàngalekat bi wala keneen kiy def leneen, bu fekkee defu ko ngir Yàlla, la tax mu di ko def, bu loola taxawee rek ba muy tuut mën naa dal di taxaw. Bu fekkee jàngalekat bi day jàngale ngir ñi di ko tagg, bu demee ba nit ñi taggatuñ ko, mën naa am effort yam daan def du ko defati. Bu fekkee wàccuwaay la bëggoon te kenn joxu ko wàccuwaay, mën naa daal di génn ci la mu doon def. Bu fekkee itam ak pay rek la ci bëggoon, ku ne xam ne ne jàngale ci boppam métier la moo xam ne fay ko yombul. Waaw, ndax defar nit la ak tabax xel. Kon jiital ci Yàlla ak séentu ci fayug Yàlla ëllëg, loolu rek mooy tax nga mën koo def defin wu mat, mën koo def defin woo xam ne bii defin wu jaar yoon la. Kon ci wàllu ay jagleelam ci wàllu yar, bu dee ci aju ci wàllu jàngalekat bi moom, loolu la gis ne mooy li war a jiitu, mooy jàngalekat bi nekk koo xam ne day sellal li muy def, mu di ko def te Yàlla rek tax. Ñaareel bi mooy ci wàllu jàng, ci wàllu jagleelam ci wàllu yar itam, nee na jàngalekat bi war naa fonk lool li ñuy tuddee almazhar alxaariji, maanaam bitteem. Bitteem war na koo fonk, war naa doon ko set, war naa doon kuy xeeñ xet gu neex, war naa doon kuy sol yére yu jaar yoon, wurta tilim, wurta bàyyi kawaram mu ne cuq, wurta bàyyi kawaruk poqutaanam muy sëq waxtu nekk, war nay leewi ay weyam, war nay toppatoo kawaram di ko peñe. Li ñuy tuddee daal al anaaxa, maanaam daf ci insister lool. Te loolu di lu am solo loo xam ne boroom xam-xam yi jamono ji sax dañ koy feddale. Ndax boroom xam-xam yi jamono ji dañuy wax ne maanaam mazhar, surtout ñuy gëstu ci wàllu tarbiya, day jeexital lool ci ñi nga xam ne ñoom ngay jàngal. Maanaam ñi ngay jàngal, sa mazhar dafay attirer seen attention. Xam ne léeg-léeg nga gis koo xam ne matière bi muy jàng mën na koo bañ a bëgg, waaye jàngalekat bi ñëw di ko jàngal amee mazhar benn bi rek tax mu sopp li nga xam ne moom mooy matière bi, tax mu bëgg li nga xam ne moom mooy discipline bi.
Bëgg gi mu bëgg jàngalekat bi mooy tax mu bëgg matière.
Mooy tax mu bëgg jàngalekat bi. Te bëgg gi ci jàngalekat bi mën naa jaaree ci mazharub jàngalekat bi ci boppam. Loolu moo tax kon ci wàllu jàngale it loolu am na ci, Sëriñ Mbàkke Buso wax na ko ci. Bu dee nag ci wàllu Xallal muskilaat at tarbawiyya, maanaam jafe-jafe yi nga xam ne mooy jafe-jafe yar, ban gis-gis la Sëriñ Mbàkke Buso am ne noonu lañ ko war a régler, surtout jafe-jafe yi am ci xale yi, diggante jàngalekat bi ak xale yi, wala diggante yarkat bi ak ñi nga xam ne bii ñoom la yar. Daf ci wax lu am solo, mooy dafay wax ne maanaam yow yarkat bi wala yow jàngalekat bi, ñi ngay jàngale wala ñi ngay yar ay doomu aadama lañ, dañuy juum. Ku ci juum ku nekk wala mu def ci lu mu wurta def, étape bi nga war a njëkk a tàmbaleeg moom mooy allawmu wal itaab, mooy na nga ko woo wéet ak moom, yedd ko ne ko ah, bu dee ku nekkoon ci daara jële nga ne ko ah, tey kat gis naa nga def nangam ak nangam, loolu jaadut, bu ko defee ti baaxut. Wala bu dee ci classe bi la nga wéet ak moom, bàyyi bañ génn istiraax, nga wax ak moom ne ko nangam ak nangam kat baaxut, bu ko defati. Nga xam ne kon étape boobu ci la ñu war a njëkk a tàmbalee. Nee na étape boobu bu fekkee amut njariñ, nee na nga teg ci nag li ñuy tudde maanaam mooy tawbiix. Tawbiix googu nag mi ngi ci jublu maanaam mooy nit ki nga yedd ko ci biir ay moromam. Bu fekkee wéet nga ak moom yedd ko te amut benn njariñ, nee na nga yedd ko ci ay biir moromam, ndax boobaa loolu mën naa def ci moom mu yëg ne ah, moom kat ay moromam a ngi góorgóorlu te moom góorgóorluwul bañ di ko yedd. Loolu mën naa tax mu deltuwaat ginnaaw ci li nga xam ne bi moom mooy mbir mi. Beneen bi ci topp it nag nee na mooy waxtu wu nekk nit ki war nay laabiire ñi muy yar, di leen conseiller. Waxtu wu nekk nit ki war nay laabiire ñi muy yar, di leen conseiller, maanaam di leen jubbanti ci wax, waaye di leen jubbanti it ci jëf. Di leen jubbanti ci wax mooy di leen wax fi ñu war a jaar, waaye di leen jubbanti ci jëf it mooy di jëf ñu di ci teg seen bët. Nee na loolu itam aw yoon loo xam ne bii yarkat bi ci bopp war na koo bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Nga xam ne ci téere bi sax ma ngi cay wax naan laabiire ci la ñu war a tàmbalee. Koo xam ne bii boo ko laabiree mu topp, nee na bul ko ŋaññ, bul ko dóor. Waman yamtasil bila darbin wala shatmin fala yustam wala yudrab. Koo xam ne boo ne ko jaaral nii mu jaar noonu, nee na kooku moom jaarale ko foofu rek. Nee na bul ko ŋaññ, bul ko xas, bul ko def dara. Loolu itam àdduna ci. Am leneen loo xam ne àdduna ci wàllu jafe-jafe yi, te muy jafe-jafe boo xam ne ñu ngi koy dund, mooy indiscipline bi am ci élèves yi, wala indiscipline bi nga xam ne moom mooy am ci dongo yi. Mu ne am na ay muxaalafaat, maanaam ay naka sudul noonu yoo xam ne moom bu ko dongo bi defee wala ki nga yar bu ko defee moom bu ca maslaa, na nga jëflanteeg moom. Ba ci njëkk nee na mooy alkazib, mooy wax lu dul dëgg. Bu ko dongo bi defee wala ki nga yar def ko rek, moom amul maslaa, moom na nga ko daldi jaarale ci yoon, ndax la muy jur ëllëg a tax, ndax bu màggee mën naa continuer ci loolu. Nee loolu na nga ko ci jubbante. Ñaareel bi it nee na mooy mu xaalatatu xuranaa is suu, mooy bu fekkee day jaxasoog ñoo xam ne bii seen comportement baaxul,
àndandoo yu bon,
ay àndandoo yu bon. Nee na bu boobaa moom na nga ko dal di woo, dal di koy jubbanti. Loolu moom lu jubbanti ka laaj rek na nga ko daal di def ba mu taqalikoog ñooñu. Beneen ba it mooy alhurubu minal maktab, mu jublu ci maanaam daw ci daara ji wala dawee ci école bi. Mooy problème bi nga xam ne moo am ci suñu jamono ji, li ñuy tudde sayub ak tasarrub. Nga xam ne nga gis ab élève boo xam ne day jàng ba ci yàgg rek mu jekki-jekki dagg njàng mi dem. Nee na lu mel noonu itam war nañ di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, ba maanaam élève bu dawee ab cours wala ab donga bu fekkee dafa daw ab bind, nañ jëflanteeg moom, ndax bu ñu jëflante wut ak moom ca sensé rek mën na ko daal di tàmm. Beneen ba it nee na mooy xuququl walidayn. Nee na xale boo xam ne bii dafa dëngoo ak ay waajuram, nee na loolu it nañ ko daal di orienté ci bu baax a baax a baax a baax, te bañ caa maslaa ak moom. Nga xam ne foofu lu am solo da ciy feeñ mooy Sëriñ Mbàkke Buso ni muy lëkkalee kër gi, ni muy lëkkalee kër gi ak daara ji, wala ni muy lëkkalee kër gi ak école bi. Nga xam ne ñoom ñaar dañuy mottalante. La ñuy def ci xale bi ci kër ga, bu ñëwee ci école bi dañ ko war a mottali. Li ñuy def ci xale bi ci école bi, bu demee ci kër ga, kër ga du ko war a mottali. Nga xam ne foofu it loolu lay jàngale ci ne duñ ne rek xale bi ci daara ji la nekk, daara ji rek moo ñu ñor ci moom, kër ga ñoruñu ci moom, waaye ñaar yëpp dañoo war a xam ne moo ñu ñor ci xale bi. Nga xam ne loolu kon ci wàllu jafe-jafe yi am wala mu xaalafaat yi nga xam ne dongo bi mi ngi koy def wala élève bi mi ngi koy def, Sëriñ Mbàkke Buso loolu la ci jàngale ci ne noonu la ñu war a jëflanteeg xale bi.
Ok, jërëjëf Sëriñ Xaadim ci leeral gu am solo gi nga leeral jagle yi nga xam ne yarub Sëriñ Mbàkke Buso ràññikoo na ko, muy bu dee kiy jàngale li muy def na ko def te Yàlla tax, bu dee tamit jëmmi yarekat bi wala jàngalekat bi war naa am melokaan woo xam ne noonu lay melokaanoo ci ak col, ci toppatoo boppam, ba ñi nga xam ne ñoom lay jàngal loolu man leen a attiré bañ am xemmemteef ci lim leen di jox.
Tudd nga tamit jafe-jafe yi nga xam ne mooy faral di am te dongo bi di ko faral di def ak taxawaay bi ci yarekat bi war a am, ak it yenn jafe-jafe yoom te ni bu ko dongo bi defee yooyu warut a xaar, dañ ko cee war a daal di jubbanti balaa gën a jëm kanam. Xam naa day mel ne liñ ñu cërale woon ci waxtu li ci des daanaka jeena. Téere bi am na solo lool te it yaatu na. Xam naa dañ koy tëjee rek bunt bu mujj bi muy laabire yi nga xam ne moom ngay jëmale ci gëstukat yi, su ko defee nga tàggatoo waale Sëriñ Xaadim.
Jërëjëf Sëriñ Mbàkke. Laabire yi nga xam ne moom lay jëmee ci sama bopp di ko jëmee ci gëstukat yi ak bindkat yi mooy Sénégal réew la moo xam ne Yàlla dafay def ay boroomi xam-xam yoo xam ne ñu ci bari ci ñoom ay multidimensionnel lañ, maanaam seen xam-xam daa yaatu, dañoo mane ci fànn yu baree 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 bari. Ngir nag fànn yooyee ñu mane gën a fës, ñëpp gën koo xam, faw gëstukat yi itam di gëstu ci wàll yooyu, di ko fësal, di ko feeñal ba waa réew mi xam ko, waa Afrique am xam ko, waaye waa àdduna itam xam ko. Ndax xam nga li olof di wax naan nit ki li ko jege daanaka du ko amal solo lool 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 lool, te fekk mbir a ngi fi moo xam ne jege nañu, waaye nag am na solo, am solo goo xam ne buñ ko génne woon ñun danañ ci jariñu, waaye waa àdduna it danañ ci jariñu. Kon gën a xóotal sunu gëstu daal ci ndonal mag ñi ak li nga xam ne mag ñi bàyyi nañ ko fi ci wàllu ay téere ak wàllu ay bind ak ci wàllu ay gëstu. Loolu moom farata la joo xam ne nekkoon na farata démb, waaye daa gën a nekk farata ci suñu jamono ji. Te loolu bu dee jamono ji wartu doon loo xam ne bii lu jafe la, wartu doon loo xam ne bii lu yombadi la. Ndax wax dëgg Yàlla jumtukaay xarale yaa ngi fi, technologie baa ngi fi, yooyu yëpp ngi fi yoo xam ne bii yu ñu mën a dimbale la ci wàllu gëstu ak ci wàllu tasaare xam-xam. Kon daal loolu mooy laabire gi nga xam ne moom lay laabire sama bopp, di ko laabire ñëpp. Tey xam ne gëstu daal moom wurta taxaw, wurta taxaw, maanaam gëstu moom daa war di dox rek waxtu wu nekk. Waaw, jamono ju nekk rek ay gëstu yu bees daa war di génn, ay bind yu bees yi tamit daa war di génn, ba waa jamono yariñu ci, xam-xam mën di gën di yaatu, mën di gën di yokku, gëstu it mën a gën a yaatu, mën a gën a yokku. Mbàkke, di leen sant bu baax, di leen jaajëfal bu baax ci dalal gi ak ci jotaay bi, di jéggalu nag ci njuumte yi ak wax ju jaxasoo ji bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom def jotaay bi muy jotaayu bu yiw, def ko it mooy jotaayu barke. Di rafetlu bu baax yéen it seen Sëriñ Mbàkke seeni taxawaay. Wax dëgg Yàlla day mel ne jotaay bi mooy 50eelu jotaay, loolu day tekki ne rek wax dëgg Yàlla wàllu gëstu ak wàllu xam-xam yéen a ngi ci participer bu baax ci di ko tasaare ak di ko yàkkali. Di ñaan suñu borom fay leen ci loolu bu baax a baax, ci barke sëriñ bi ak ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim, ñu ngi lay sant bu baax ci leeral yu am solo yi ak dénkaane yu yaatu yi. Ñu ngi sant bu baax it Sëriñ Mbàkke Mbegere mi nga xam ne moo àndoon ak ñun di ko jël di ko tasaare ba ñëpp man koo jariñoo. Di sant Sëriñ Mamour Touré njiitul seen bi, di sant mbooleem téléspectateurs yi topp Alxadimiya, leen dig beneen jataay ak beneen téere ak keneen ci borom xam-xam yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Groupe Asna Khadim di kër gu yëngu ci mbindum alquranul karim ak xasida, ci mbindum rafet te wow ak mool yu taaru, moo leen di jaajëfal ci safoo gi ngeen ko safoo si wàllub liggéeyam. Groupe Asna Khadim indil na leen mbokk yi lépp luy tax seen wàccaay gën a yëwan ci.